Aja ba tey Ouzin, ku xam Ouzin xam ne ñëwoon na fi bërëng sa bërigo, bu deful dara bërigo, bu defee dara bërigo. Bu baag léegi ñu déggaat la ak yeneen ci suuf yaa ngi ñëw bi yenn xew-xew yi amee, ku ci mel ni sa doom nday ay ñoom Wally Seck, ñeneen di la invité ngay ñëw sur scène, si kaw scène bi di yëngal. Ñu fan si doon laajte Ouzin fan la nekk ak retour bi Ouzin, wala Ouzin lan lay waajal jamono ji.
Génn naa benn clip bees bu tudd Zakisa.
Zakisa.
Mënoon nekk fois ba doon bërëngu di prier. Génn na, mu ngi si YouTube bi. À bientôt génn na. Ma bëgg sama gars yi, fans yi, ngeen dugg YouTube bi. Ngeen def Ouzin Keita.
Teel micro bu baax.
Ouzin Keita Zakisa.
Ouzin Keita Sakisa.
Bërëng bërëng mooy sama premier morceau. Après Ramas.
Après Ramas.
Après ma def Vuruj Varaj. Après ma def benn duo lii du menace. Mu mbëggeel ay zeta zetam paa bi. Après dafa naa fi tam ñoom bees, dafa naa fi tam mbaraan leen.
Mbaraan leen six.
Waaw. Tam ay yeneen son yoo xam ne Waaw.
ak yeneen son yoo xam ne pour kii la.
Sama album bi à bientôt mu war a génn.
Ah, yaa ngi waajal album yi?
Dama fas yéene liggéey abi dama la may naata. Ndax fii ku njëkk jëriñu.
Ku ñàkk jëriñu, dëgg la.
Man Ouzin Keita. Liggéey laa xam.
Dëgg la.
Taral sama mbokk, taral sama bopp.
Xoolal caméra bi.
Si taral sama bopp, si taral sama askan.
Dëgg la, ndeysaan.
Mbir aar bi nag neex na waa neexul.
Dëgg la.
Mbir aar dafa bëri dëmm si ta.
Aar bi daa bëri ay lekkante.
Ay lekkante, artiste comme ay dëmm, artiste ñu bëri xaaj bi. Seen son dëggunu.
Maanaam dafa am ñu lay xeex si suuf wala ñu si kaw xeex daa fës.
Damay xeex suuf. Da lay invité nit, da lay invité nga war a yéeg. Ñu ne benn vidéo kii bu mu yegg si.
Ndeysaan.
Ndax kii day tas géew.
Day tas géew te ñoom ñoo lay invité si ay nitam di wax.
Waaw, day yenn saa da def da ngeen defal vidéo. Nit day génne son sax, Ouzin Keita dafa mu vidéo, nga def ko vidéo.
Waaw.
Bu dem ba si biir dalay vidéo bi dalee. Comme ma def vidéo Ouzin Keita, ma def nit génne son be nit def soirée. Ma def vidéo, dama bëgg gars yi, maa ngi leen xaar naa nga damay dem. Sam fas nay dem, sam fas dañuy mujjee ñoo xam ne mujjee gedd ñibbi. Ki nga yëg, ki nga yëg, ki nga yëg, ki nga yëg.
Kañ ngay yëg.
Wala nga dem ñu commencé di baatare, wala ñu commencé, ko ñu commencé di baatare. Lu ñu jox micro.
Duñ la jox
micro. At su bëri duñ joxe micro.
Duñ la nangoo jox micro si scène pour nga wax. Parce que dañuy jàpp ne buñ la joxee da ngay nangu seen bës bi wala da ngay am xaalis boo xamante ni ñoom duñ ko am.
Dañoo ñoo faral xam na xaalis, faral ma xaalis xam nga loolu. Ndax damaa dund souffrance.
Waaw.
Damaa dund si pauvreté. Damaa dund nday amu baay amul.
Ndeysaan.
Ma dund mu métti lool, ma pat ba jaal si. Ku daan yeew di bokk, ku daan yeew. Tey ji bokk sa ay nekk. Say mag bu nu faanee yeew nga soog a yëg, nga soog a yëg faraan.
Nga doog a yëg ci kaw.
Waaw, xam nga loolu.
Métti na.
Métti na.
Torop sax.
Waaw, kon tey ji man daj naa loo xam ne loolu man dérangé wu ma. Kon tey ji mi la aar bi ñu bàyyi lekkante, bàyyi defante lu ñaaw.
Defante lu ñaaw.
Sama danseur bi am ki nga gis sànq. Bëkk de mondial na nga ko def ne na nga ko sosal. Ndax ay photo taat neen.
Oh.
Yaa xam ne du moom ay xaritam di si wax lu mel ni paan.
Oh.
Ku ne di wax, ku ne di nangam. Abi lekkante gi.
Te loolu yëpp ñu ko def ci milieu bi lañ nekk.
Waaw.
Oh.
Da ngaa comprendre mbiri showbiz bi. At si lekkante comme dëmm.
Comme micro bi.
At si lekkante comme dëmm. Suba at bi ne léegi, suba at bi ne man daal mbiri showbiz ko comprendre ma. Man est-ce que duma leen bàyyi dem États-Unis àggal sama aar?
Non, bul bàyyi, parce que lu mu dee dee bu dee ñett nit la bëgg nañ la, te bu dee ñett nit la boo wootee dinañ ñëw. Est-ce que Ouzin bu demee États-Unis yeggale aaram bi foofu noonu, ñu ko bëgg fii naka lay dundee ak ñoom kon?
Waaw, ñu dugg YouTube di xool.
Mais ñoo xam ne dañ lay bëgg a gis chaque jour, seen xol di féex, Ouzin. Parce que yow ji lu may wax, yow yaa Pawlish, lu mu gàtt gàtt am na ñoo xam ne bu ñu tëddee feebar sax, bu ñu leen seetaanee seen xol day sedd ba dañuy jógaat.
Waaw.
Micro bi.
Day fekk ni kooku loolu ñu jëfe ko. Man tam bëgguma tey si internet bi. Ni damay woo sa fans laa. Woo mu woo di waxaay programme. Bàkk Seydina boo waxaay programme day jël seen numéro. Dugal internet bi. Man na takku naa ba rek këcc, woo naa waa cyber wax leen ko. Ku ma gis si nga jël sama numéro téléphone. Di wax ma dama enregistré. Dugguma ko dugal sama numéro téléphone. Si internet bi na yóbbu si yoon.
Ouzin, yow dafa am ñu lay woo di la woo téléphone, di la wax dara, di ko arrêté, bu ñu paree dugal ko seen site internet pour ñu mën si am xaalis.
Waaw, dugal seen internet ñoom.
Pour ñu mën si, pour ñoom ñu dugal ko seen pour mën si am vie.
Waaw.
Am si xaalis.
Waaw, man maa si nekkatu loolu.
Est-ce que loolu jotul Ouzin dem si yoon balaa ma leen, parce que loolu ku koy def yàq la.
Dem naa yoon.
Dem nga police.
Dem naa waa cyber. Am na kenn koo xam ne ki ma dugaloon. Magama góob ñaanam ma bàyyi.
Pour nga bàyyi ko.
Waaw, wante duma ko ba bàyyi noonu. Ndax tey jii lu ëpp tuuru. Man Ouzin Keita pare naa pour ku ma dugg sama ku dugg sama image, wala nga dugg sama voix, ma yóbbu si yoon.
Est-ce que loolu tamit Ouzin bu koy dund, ñii di ko woo di ko arrêté, di ko dugal ci réseaux sociaux yi, est-ce que du demati ba ëllëg ba amatee numéro bu téléphone sonné sax du tiit pour ragal a jël kooku?
Ma ñu bëri mën nga wuyu. Yenn saa yi dama jox kii mu jël sama voix. Ñu bëri dund mën nañu waxal.
Ah, du mooy du yow la ñuy jot.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dama leen jël. Dama laa bëgg pay di reetaan. Am ñoo xam ne dañ yaakaar comédie bi ngay comédie. Ay yëf dof yi ngay def moom nga mel na naturel. Da at si mbubb kese la.
Mbubb la, dëgg la.
Mbubb da nga koy simmi. Bàyyi leen loolu. Man nag bàkki Seydina dama bëgg Seexu Xadim.
Dëgg la.
Man dama bëgg Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Bàkki laay laax illa bàkki Seydina, bàkki Seydina Mohamed. Ku ma duggati man ku duggati sa vidéo di ma sama vidéo di ma ko kenn nii. Président jël si ndax léegi policier koo woo nit ku la woo. Président xam ne foo nekk dina xam ne Waaw, man mooy loolu.
dañ koy localiser. Kon léegi looy ñaax gars yi nga xamante ni ñoo lay pirate di def yooyu noonu, boo amee message boo leen di wax carrément muy baat ak tontu nga jàkkaarloo 5 TV Sénégal.
Dama bëgg dégg moom, maa ngi nii 5 TV Sénégal di wax ak yéen. Dama bëgg dégg mu baax a baax doomu aadama. Ni ku la bëgg da nga koy xam.
Dëgg la.
Sénégal xam nga Sénégal xamul ku xam lu xam. Ku leen coccocee.
Ku leen coccocee, dëgg la.
Waaw, dama cocco ma kenn. Bëgg doomu aadama ma taxoon jóg, bëgg askan gi. Ndax Sénégal yenn saa yi sama fans bu ngi sama benn erreur. Na ma Ouzin Keita kii lii àllaa. Bu ko waxee. Ma koy dugal, damay bàyyi mu sedd.
Da ngay bàyyi mu sedd.
Kon boog bàyyi naa lu bëri teg lu bëri. Kon li mu bëgg de ma koy defal. Dama bëgg ni ma leen woon bëgg leen. Bëgg leen bëggee, dama bëgg ngeen ma koy bëggalee.
Dëgg la. Yéen musiciens yi amu leen groupe WhatsApp seen biir, maam association yooyu comme ni ko mbërum làmb yi amee ñeneen amee ko, yéen musiciens yi am ngeen wala amu leen lool?
Man ne awma ko, gisuma ko.
Yow amoo benn groupe boo dégg ñu ne fii Wally Seck fi wala fii Ouzin Keita, Pawlish Mbaye, ñeneen ak ñeneen?
Club laa am.
Ay groupe, yëkkati micro bi. Ay groupe fans club nga am.
Waaw, ku mel waa Kaolack, waa Tamba, waa Sokone, waa Mali, waa Louga, Wala waa Dakar.
waa Mali, caméra bi.
Am na groupe fans club yoo xam ne damay dugg ma quitté, da ngay gis ñoo xam ne bës ma doon sona ne dugg loo dugg ñu dugg ko.
Ñu dugal ko.
Loo dugg ñu kii ko commencé dépense bu dépassé amee rek. Man damay Waaw, damay quitté bloqué groupe boobu.
foofu yar ak teggin amatu fa. Mu mel ni Ouzin dañuy gis say parole des fois, wax nga ko sa biir wax, donte artiste bi benn yëre la, mais des fois dañuy gis Ouzin mu toog day correct di wax wax joo xamante dag naan sax lii man góomoo ne Ouzin dina wax wax ju mel nii, parce que wax ji day jaar yoon tellement dañ ciy jàngatee loo xamante ni day dépassé nit ñi.
Yenn saa yi du ma neex naturellement, naturellement man damaa neex.
Da ngaa neex.
De kaay ma xam boo rey ni dégg ma paaka bi. Bàkk Seydina maa ëpp sutura si àdduna.
Dëgg la.
Waaw, bëgguma ku kaaw xaw ku xaw sama sutura ma xaw sutura.
Nga xaw dëgg la.
Man damay fayu. Mën naa toñ benn yoon man ak heure la ñaar yoon ma ne kii ma ko tey.
Moo ko tey.
Du ma xaar ngay ñett.
Ba tey wax nga ko nga jëm sa ki album bu bees, est-ce que tamit Ouzin am na yeneen musiciens yu fi nekk yu lay xalaatal naan la del defee nii wala ñu yëkkati seen alal di la jox?
Musicien am na ko ay temps, waaye dina dem ba si biir. Nañ commencé cenc.
Ñu commencé cenc, maam da nga dem ba commencé bokk comme niveau bu ñu nekk ñu commencé la soxoree, lu tax loolu?
Xam naa ne seen ñu ne leen xale bi mu ngi si seen yoon ko seen kaw de.
Ah, dañuy dem si sëriñ ñu wax leen loolu.
Waaw, amul solo, mu ngi seen du seen kaw sax. Man daal ëpp leen ko xool, ëpp leen ko biddéew.
Waaw, wax dëgg Yàlla kenn ëpp la bidéo te bu dee dëgg rek la moom.
Waaw, c'est que maa fa sama àdduna.
Micro bi, waaw.
Maa fa sama àdduna.
Fal sa àdduna, dëgg la.
Waaw, bëgg nit te Yàlla tax.
Dëgg la.
Man sama kër fii, sama kër fii at bu ne jaay na fi.
Ndeysaan.
At si nga si ñu bëri. Maanaam mën na ko sama kër a nekkoon.
Yaa leen hébergé woon.
Waaw, abes dafa xaw a tegg, dafa xaw a.
Waaw.
Dafa xaw a.
Maam yaa leen dalaloon daal.
Waaw, maa leen dalaloon.
Ndeysaan.
Lu ma bokk ak ñoom ban amee yoon nan na fëx. Ba tey mooy loolu.
Ba léegi wàcc la fi.
Du wàcc fi sax, maa ngi leen gis wante bu ma gisee nañ may jaay beneen façon.
Waaw.
Waaw, saa ma gisee man damay siggi.
Da ngay siggi, ndeysaan, parce que ji ñoo leen dara lu bon moo tax. Te ñoom saa bu ñu la gisee di la jaay affaire dara jaago te fekk yow yaa leen dalaloon.
Mu dalaloon tey jii dañoo mag naat.
Dañoo la mag.
Waaw, dañoo mag, am ñoo xam ne dama naan samay doom nan. Ñu bëri sama doom la fekk ñu mën maa jur.
Mën nañ laa jur.
Waaw, c'est que turu doom.
Turu doom, waaw.
Waaw, xam nga turu nit bu ko jiitoo si dara. Kooku sa doom lay doon.
Waaw.
Si maanaam si gàttan. Wante ñoo la mag maanaam de si at.
Ci at, dëgg la.
Bu na jur juddoo ba lekk ceeb lekkoo ceeb.
Dëgg la.
Waaw, du nanga mu ngi ñëw, Yàlla ma ko def si jàmm.
Dëgg la, loolu am na solo. Sa diggante yaa artiste boo xamante ni adduna bi yëpp ñu ngi koy bàyyi xel muy Wally Seck, yi relation ngeen seq, Ouzin?
Wally Seck moom nañ yàgg.
Ndeysaan.
Muy Côté yaayam.
xoolal caméra bi. Ndeysaan.
Muy sama mbokk. Ma yees mbigi may sa bëggee maar. Ke sama kewe Koddu kewe ñoo bokk ndey baay.
Ndeysaan.
Ke sama kewe Koddu kewe ñoo jur ki na Juuf ki na Juuf Pape sa ki na Juuf Pape Diouf ko jur. Pape Diouf boobu moo bokk ma Jeng, ma Jeng boobu moo jur sama yaay.
Ndeysaan, muy mbokk ngeen de.
Waaw, ko ki na Juuf ko ki na xam sa mag la.
Sa mag la.
Waale ku ma bëgg la, waa entourage ñoo may jàmm.
Entourage am ñoo la mayut jàmm.
Entourage am ñoo def ay façon. Waaye lu mu xew damay invité.
Da lay invité.
Waa entourage am ñooy def ay façon, def ay facette.
Yëkkati micro bi.
Waaw, ko bëgg la. Waaye sama
Te entourage bi mënuñoo xam ne sa diggante ak Waale ay mbokk ngeen ba pare, Waale sa xarit la. Pourquoi bu la Waale invité ñoom ñu lay jéem a xatal, wala nga war a dem kër Waale toog yéen doog moom ñu lay naan ay nekku fi di la soxoree ak? Est-ce que loolu war na leen ñoom?
Man kay waa benn la mos a dem.
Nga fi mos a dem.
Ñu ne ma waa teg dafa kii nangam. Ma dem beneen ba ñu song sama chauffeur ba xeex.
Ñu song sa chauffeur bi xeex.
Waaw, dootu ko defet de.
Ah.
Ma wàcc oto bi yëkk leen ko tamit romb leen ginnaaw. Ma heureusement ñu bëri ñemewul ma.
Ñemewuñ la.
Man Waale après gis naa ko moom yëg ko.
Mais après Waale yëg na ko moom.
Après c'est que yëg. Mooy loolu yëpp ay détails la.
Ay détails.
Waaye ku ma bëgg la, ku baax la.
Dëgg la.
Te gis naa mu ngi liggéey, mu ngi gëm boppam.
Waaw, mu ngi liggéey, mu ngi gëm boppam. Loolu ba tey.
Dégg na lu ne. Taxul mu bàyyi, taxul mu xaadi.
Taxul mu bàyyi.
Ndax fitu gaynde la am, fit bi nekk si moom moo nekk si moom.
Moo nekk ci yow. Yow tamit dégg nga lu ne, mais taxul nga bàyyi, Ouzin.
Bu bete nga daw bu neex dong sa fekkee.
Wax dëgg Yàlla. Moo tax man ma kontaan ci yow.
Bàkk Seydina gaynde piir.
Mooy yow, yëkkatil micro bi nga waxaat ko àdduna bi jàkkaar la.
Gaynde piir, sama clip bees bi.
Waaw.
Maa ngi naan maa gaynde njaay, gaynde njaay dawul coow, njaw coow la bëgg.
Ndeysaanam.
Boo ma coowee may coow coow, boo ma coow may coow coow yi.
Eh, mooy loolu Neex na de, waxaat ko.
Maay gaynde njaay. Man maay gaynde njaay. Gaynde njaay dawul coow, njaw coow la bëgg.
Ndeysaanam.
Boo ma coowee may coow coow yi, boo ma coow may coow coow yi, kon maay gaynde njaay.
Ouzin, loolu yëpp si clip bu bees bi la nekk.
Boobu mooy Baara Mbay Sakki bi.
Baara Mbaye Sakki bi. Léegi lan ngay clip bi mën nañoo xam tamit avant émission bi jeex, kañ nga jàpp ne wala yan weer nga jàpp ne Ouzin clip bi ku ñëw YouTube wala ku dem feneen ak feneen di nga ko fekk?
Ay clip bi 24 décembre laa ko dugal. Waaw, daf ma promo bi nag.
Dafa promo bi.
Waaw, ñu bëri sax xam na génn naa.
Xamuñ la génn na.
Waaw, daf ma promo bi comme ça bu duggee YouTube daat.
Buñ duggee daal, buñ tapee dinañ ko gis.
Waaw, Baara Mbaye Sakki San.
Baara Mbaye Sakki Sa nga gis ko, gis Ouzin ak kuy fan sam rek. Nga dugg YouTube bi.
Xale yi dinaa ñuy so ay kii. Macha Allah.
Boobu moo jumul defoon nga ko estati, mooy fu gars yi sole woon affaire tengaare, affaire aar beeg yooyu.
Waaw.
Boobu seetaan naa ko say estati. Loolu am na solo. Lan ngay tàggatoo? Yëkkati micro bi nga jàkkaarloo
Maa ngi tàggu ñëpp, di tàggu ñëpp, di wax waa Sénégal yal na fi jàmm yàgg. Di wax ngeen jàpp ma te ñaanal ma. Di wax tam combat Pawlish Mbaye bi fan si deseen xel daal. Naa ko dóor, naa ko daan. Dinaa ko daan, daan entourage am, daan ñëpp.
Daan ñëpp.
Waaw, bu na som na Yàlla, incha Allah.
Incha Allah.
Bu fi dégg bàyyi ba yaay may bu dawul naat à tout moment naa daw.
Waaw, atul ma waaw, man nañoo dem ba si biir mu ne bëreetul. Mais Waale woo ko ci combat bi.
Waa Seck moom laa tuddee.
Ah, moom lañ ko tuddee.
Moom laa ko tuddee man.
Ma yow moom nga tuddee combat bi. Yow combat bi da nga ko jël bàyyi laat ko Waale.
Waaw.
Ah Ouzin, combat bi kon nar nga si am xaalis de.
Non.
Ñun ñëpp la naree jàppale.
Waa Seck Omar Sow. Ki si man ne Jili Abdou Khadre, ki may jaay daal Jili. Mu nekk marché Yoff. Di Badara Kebe mu ngi si biir. Balla Gaye mu ngi si biir, sama xarit.
Balla Gaye man.
Men.
Balla Gaye mbër.
Waaw, Balla Gaye kii Omar Sakho.
Omar Sakho day Ouzin.
Ne ma kan?
Pawlish am na problème de.
Ne ma kan?
Ak kan?
Modou Lo mu ngi si biir.
Bàyyi lu ngay wax waaye Modou Lo.
Modou Lo sama xarit la.
Xanaa Modou Lo dina la jox benn ndombo kon wala biteel.
Modou Lo sama xarit la. Modou Lo, Balla Gaye sama xarit la, sama nit démb nan.
Waaw.
Ñoom maa ngi ne démb na tey soog a ñëw.
Te ñoom ñëpp dañuy jàpp ci combat bi.
Ne ma kan?
Ak kan?
Siteu sama xarit la.
Baye Fall bi tarkindaa bi.
Waaw, ba daga kooku sama gaayen la, jabar ji sama xarit la, jabar ji boom États-Unis, maa ngi koy nuyu jabar ji moom mooy defar sama bopp.
Ma la defaral sa bopp.
Waaw, jabar ji.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Yow mos naa la gis benn jour nga génnee côté jàmm gën yooyu, xanaa kon côté nga jëmoon nekk sa oto. Loolu yàgg na.
Waaw, ma jàmm ma fa am ay xarit.
Ndeysaan.
Jàmm ma fa am ay xarit, jàmm ma fa am ay xarit.
Dëgg la. Ak kanaat wala?
Jàmm jëm Fass Mbaaw.
Jëm Fass Mbaaw, sama koñ.
Waaw, ma fa am ay nit.
Dëgg la.
Nit ñoo xam ne bu ma ko waxoon te di nga xam, waaw, du ma wax, xam nga télé.
Waaw, télé la nekk te man damaa mën a wayaan man.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, fii ñëpp mën a wayaan, maa daa ko wayaan foofu.
Man damaa mën a wayaan.
Man damay xam temps laa jëm mbapat. Mën naa dem soirée sax, du at mi ma fa yóbbulee damay dem xool géej ñu baax taxaw di mbapat.
Taxaw di mbapat ba mbapatee ba sa poche gis nga tourné.
Waaw.
Loolu am na solo ale kooko nekkoon Ouzin Keita, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Wax dëgg Yàlla sama xarit la nag man, parce que dañuy déggante ci WhatsApp bi, dañuy wootante téléphone. Yaakaar naa ne loolu ku baax rek moo ko man. Boo ko neexoon diisal ma boppam wala mu am ne nu mel ak man, mais defu ko. Di ko ñaanal Yàlla lépp lu muy sënd si aar bi rek, Yàlla na ko Yàlla may lu kawee njortam. Di wax comme ni mu ko waxee, waaye Sénégal nañ ko gën a jàppale ta.
Wuy ma kaay, dama ko am na ko ma fàtte naan.
Koo fàtte?
Ne kii tam sama xarit, Baye ma ñooñ.
Baye ma njool mel ne bu caaroy.
Bu caay ba may def mbapat.
Waaw.
Moo ne ko abdu bi.
Yëkkati micro bi, jëlal ma loolu yow.
Baye ku neex.
Kan si nga ne kan sa xarit la? Waxaatal kan.
Baye ma ñoon bu Sama xarit la, ndeysaan.
Baye ma njool bu caaroy.
Sama xarit la, ku baax la. Maa ngi à passage. Sama làmb ji moom laa jaawaloon ki muy bëre mbéj ko. Lu neex loo xam ne Baye ma ñoon du yuux.
Moom nga jaawaloon nga doon bëree nga door ko mbéj.
Mbéj ko ma ne ma at bi da ngaa juum.
Ah, fekk moom mooy arbitre bi.
Waaw, lu neex.
Loolu kay romb na neex Ouzin. Aja am na solo, mu ngi nekk noonu. Ouzin nee na Baye ma njool mais moom kenn gën a koo neex.
Ku toll ni Baye Mandione nga koy jaawalee arbitre bi. Kon am na solo. Ali di leen jaajëfal, di leen joxaat di daje ak beneen artiste wala ak beneen champion. Jaa ngeen jëf sama gars yi. Ah, bientôt nag man ngeen ñoo am si canal bi ak TNT bi, ki nga xamante ni moo di 5 TV Sénégal. Di leen joxaat dix daje incha Allah rabbi. Jaajëf.